Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Tuuti Xadi, léegi lan ngay wax ñooñu nga xam ni dañ koy jéem a contre tuuti ak gàmmu? Boo ko doon définir, ban définition nga koy jox?
Waaw, xam nga, ñàkk a dégg daal dafa baaxul. Te itam loo yëkkati ñun la bidaa la. Wax ma la gàmmu rek, waaye ñooñu sax dañ naan tariqa bidaa la. Naa yonent bi bàyyi ko feek te wa kullu bidaatin wa kullu muhdisatin xawma bidaa.
Wa kullu bidaatin
wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Yooyu dañuy indi xadis boobu ak man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun. Di wax naan ku sos lenn ci sunu mbir mi loo xam ni bokku ci. Maa laysa minhu kay mooy lu ci bokkul. Ah waaw, yow tariqa bi lum la wax? Del def istixfaar. Istixfaar alquran indi wu ko.
Fa qultu astaghfiru.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum la tarjuna lillahi waqaara. Yàlla moo wax loolu ci suratu Nuux. Ah, jéggalu leen seen boroom, jéggalaa kon la. Su ngeen ko defee, di ngeen am ndox mu jóge asamaan. Su ngeen ko defee, Yàlla dina leen wërsëgal doom, wërsëgal leen alal, wërsëg. Seen dex yi dina dekki, seen tool yi dund. Loolu la Yàlla wax ci alquran. Bu dee lim bi, am na ñuy dem bay contester lim bi. Waaw, law istaxfirta lahum 70 marra lan yaxfir allahu lahum. Waaw, 70 marra la. Boo leen jéggulul loon 70 yoon, Yàlla ko wax ci alquran. Kon koy lim ñëw na. Ah, yooyu yëpp dafa am ñoo xam ni dafa am lu leen metti rek. Mooy diine ju ñu mooñaale politique. Ñu jële ko ci naar yi, bëgg ko imposer nit ñi. Bëgg a weddi mag ñi fi nekk. Te bu dul woon mag ñi, lislaamu Sénégal du yegg fii. Ñooñu nag ñoo sol dàll woowu, ñu di leen jàppale, am ñu leen di financer ak yooyu. Ñu yaakaar ni mais du te du léegi dafa yëngu nii rek, mais yàgg naa am. Parce que ca dundu mag ñi lañ ko commencé woon di ko def. Waaye sëñ Babacar dafa daan wax ni lay lay mu jëm cëpp rek. Di Hadji Malick moo ni woon sama sutura bi fa ko Yàlla rabbe. Mag mu defaru ci Yàlla ba noppi sax mënu koo yàq. Waxuma laa ndaw lu defaroogul. Loolu nag moo tax loo yëkkati rek ñoom ñu tudde ko bidaa. Samaam Alaaji Mbay Dodo. Bidaa, bidaa. Boo waxee sax ñu ni bidaa mustaxsana amul. Di ko weddi. Bidaa bu rafet amul. Waaw, loo yëkkati salatu ala nabi sax am na ñu yegg ci sax. Bu nit faatoo ñu ni buñ ko ñaanal ndax bidaa la. Te yonent bi ñu rob benn nit mu ni istaghfiru li axikum fa innahu al ana yusal. Sàkkul leen jéggal seen mbokk ndax fi mu nekk ñu ngi koy laaj ci biir bàmmeel. Ñaan sax te yonent bi ni ud'uuni astajib lakum. Ñaan leen ma ma may leen. Woo leen ma ma wuyu leen. Waaw, ñaan sax ñu bëgg la ni la ku faatu sax jarte ñaanal. Kaamil sax léegi boo ko jàngalee alquran nit ñu ni la bidaa la. Loo yëkkati ñun la bidaa la. Te bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu, wax ci yonent bi ay jikkoom. Sëñ Mansour borom daara ji daf daan wax ni kon Yàllaa jëkk a gàmmu. Wa innaka la ala xuluqin azim.
Ah, Yàlla ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko yi nga xam ni mooy wane valeuru nit, waxuma laa yow ràngoo gi nga ko ràngoo, waaye yaa ko supérieur. Ndax Seydi Hadji Malick wax na ko: min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma muzdahami. Nee na xaaza làq na rajaul baraya, yaakaari mbindeef yi, yowma muzdahami, bésu raj-raj looba. Afala tafdil te mooy le superlatif, lu mu doon la ca gën a kawe, le plus beau, le plus généreux. Yooyu yëpp jikko yi superlatif mooy afala tafdil.
Afala tafdil.
Mu ni kon làq na supériorité ba min kulli wasfin hamidin, ci bépp jikko boo xam ni rek di nga ko naw ci nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo nee diwa baax, soo ñëwee ci moom moo gën a baax ngay wax. Kon nga xam ni wa kaana ashjaa asxa nnaasi axsanahum xalqan wa xulqan wa xayra alxisbi wal umami. Bu dee da nga ñëw ci Alquran ba tey, Yàlla moo jëkk a gàmmul yonent bi. Wa rafaanaa laka dikrak nag. Gàmmu mooy lan? Wax jikkoy nit ki, ah, wax ay jaar-jaaram, ni mu mel, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla lu mu ko wax? Alam nashrah laka sadrak. Ah, est-ce que yaataluñ sa dënn? Wa wadaana anka wizrak. Bàkkaar wala erreur bu la mën a dal ci sa mission te ne tegu ci sa ndodd, dindil nañ la ko. Alladi anqada zahrak. Ba pare ni ko wa rafa'naa laka dhikrak. Mooy li may wax ci sama benn jéemantu bu ma doon def ci moom. Ma ni ko feeñoo ci télé, waxoo ci rajo, génnoo ci journal, sa tur dootul fay. Yàlla la siiwal, Muhammadu Rasul Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Yàlla moo ko jëkk a tagg. Waaw, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Wallaay.
Yàllaa ki malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, kooku kay.
Waaw, xam nga ñoom nii rek la ñuy def, ñoom nii rek la ñuy def. Ñoom xamuñu sunna, duñ jëfe sunna, te képp ku ñëw di jëfe sunna ñu la ak ñoo mën a tooñ nag. Xam nga moom day tooñ. Waaw, moom day tooñ. Waaw, naan dañuy tere ko ñaanal néew. Nii rek la ñuy def, nii rek la ñuy def. Waaw, mën a tooñ bay bëgg dee, duñ wax ci li jar wax. Waaw, yow déggoo ku ni ñaanal néew baaxul, déggoo loolu, déggoo ku ni néew kenn waru ko ñaanal, li yëpp déggoo ko. Mais li nga dégg mooy néew ku koy ñaanal da ngay wax la yonent bi daan wax ak i saxaabaam te yem ca, loolu ngay wax. Waaw, na yonent bi daan def noonu ngay def ak i saxaabaam, kooku loolu la wax, waaye waxul kenn du ñaan, kenn du te. Ah, boo nee man damay màggal guddi yonent bi, ñu ne déet, bu fekkee da nga koy jagleel bis naan nangam ak nangam, ah, di am yooyu def, di am looy jàng wala kii yooyu moom bidaa la. Boo ko defee ñu ne ah, yow da ngaa bañ yonent bi, ah, yow da ngaa bañ yonent bi. Ah, boo nee man de dama yor sama kurus di tudd Yàlla, su ma julee tàkkusaan pare lim laa ci am na lim. Waaw, dinaa jul ci yonent bi, dinaa tudd Yàlla, dinaa bàkk Yàlla, dinaa def nangam nangam, waaye sax su ma jël tàkkusaan pare wala su ma julee suba dinaa ko def. Nga ni déet, Yàlla ko koy tudd, boo ko dee wutal lim na fekk yonent bi daan na ko wutal lim. Waaw, bu fekkee da nga koy wutal lim daal na fekk yonent bi daan na ko wutal lim. Bu ko defee moom bu tourné du wax ci loolu de, xam la lay wax, danaan yow da ngay tere ko tudd Yàlla, yow ah, yow da ngay tere ko tudd Yàlla. Man ñal lu ko tax bon laa xamul, ñal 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 baaxul quoi. Waaw, moom mi ngi jaawale pétale yi. Waaw, mi ngi jaawale pétale yi. Waaw, yéen saa li mu jàngale mooy képp ko rob néew da nga fay taxaw diir boo xam daañ fa mën a loj gëléem, toj yax wax saam, séddale ko saam ko diir boobu nga xam ne lu mu néew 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 dina mat 10 minutes. Waaw, wala ko jege lool wala mu ëpp ko sax xanaa. Xam nga loolu mooy sunna. Kon kay kan moo tere ko ñaan néew? Diir boobu nga fay toog looloo fay def, xanaa doo toog mel ne muuma. Aleykum salaam.
Waaye gis nga biñ noddee fajar, laataa ñuy julli, benn waaye ñëw dugg ci jàkka ji. Ndax góor googu muqaddam boobu ci jàkka ji lañ ko suul, ci jàkka ji, ci biir jàkka ji. Boo dugg da ngay gis rawdu bi noonu. Benn waaye ñëw dugg ci jàkka ji, bi mu ñëwee def taxiyatu masjid, bi mu ko defee ba pare daal di jóg ñëw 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 ba ci xabdu bi, ba ci giri bi, daal di jël loxo yi daa tàllal. Waaw, daa tàllal ba ci giri bi de, tàllal loxo yi di ñaan. Ma ne laa ilaha illallah, ñaan yëkkati loxo yi dékk di ñaan. Ma ne subhanallah, man lii te paa yi ñu ngi ko romb, imaam yeeg ñëpp ña nga fa, waaye kenn du ci wax, kenn du ci wax. Ay yooyu def ñu ko muy dara dara dara. Waaw tayib, fan yii dama doon voyage dem ci benn dëkk, ma guddee fa àgg nag, ma guddee fa àgg ay 4 heures du matin. Waaw, ci benn dëkk boo xam ne muqaddam góor googu, benn góor la daal ci góor yi. Waaw, benn muqaddam bu mag. Waaye bi ma demee ba ci jàkkaam, maa ngi fa àgg ay 4 heures du matin côté yooyu. Mu xaw a guddi, ma jaar ci jàkka ja, fa laa nekk ba fayar jot. Waaye gis nga la bayka, ñoom dañuy jëf-jëf bidaa. Boo leen dajjee ci loolu, ñoom duñ wax ci li ngay daaj, mais dañuy ñëw wër-wëral sos leneen. Xam nga loo xam ne yow yaa ko sos, wax ko teg ko fa bëgg daaj. Ah, naan ñun dañuy tere ku ñaan, kenn terewul ku ñaan néew, kenn terewul ku ñaanal néew. Waaw, kenn terewul ku ñaan. La yent bi doon def moom la ñuy def te yam ca. Waaw, yent bi lam doon def la ñuy def te yam ca. Waaw, boo dee gunga néew, boo duggee ba ca almeere nga ne assalaamu ala ahli diyaari min al muminin wal muslimin wa inna insha allah bikum la laaxiqun, asalullaha lana wa lakum al afiya. Waaw, wala yeneen riwaay yi nga xam ne ñëw na ci ak yu ni mel. Waaw, buñ ko dee dugal nga ne bismillah ala bismillah ala millat rasulillah. Waaw, buñ ko dugal ci bàmmeel bi, buñ ko dugalee pare teyit ñoom di ci gën a doy waar mooy ñoom buñ dee robi néew dañuy zikar. Waaw, yenn néew bi di zikar laa la la di ko yuuxu ci kaw nag. Waaw, te xam nga ne foofu dañ fay tere kuy wax ci kaw. Waaw, néew bi buñ koy sang di ko yóbbu, waaw, foofu kenn du wax dara, dañuy noppi. Foofu kenn du fi yëkkati baat, mook xare ñett barab la, kenn du fi yëkkati baat. Ñoom dañoo xamul sunna, ñoom xamuñu dara, jaxase ay bidaa bu ñu waxee ñoom ñaan dañuy tere ku ñaanal néew. Loo jënd yow?
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Axina Abu Jamil, xayaakallah wa bayaakum. Naam, xam nga dafay mel ne que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ñoom amuñu woon yërmande ci néew yi. Kon loolu day nirool, day mel ne kon yonente bi ak ay saxaabaam xulafa urashidun, xataa ba ci mazahib yi, dafay mel ne kon ñoom amuñu woon yërmande ci seen nit ñu génn àdduna yi, seen nit ñu dee yi laa ko mën a waxee. Alaa kulli xaal, xam nga su fekkee ci diine islam bi, ci islam laa wax de, waxuma nag ci tarix, mais bu dee ci diine islam, lépp lu fi waay di rafetlu wala nga koy def, day fekk ne da nga koo jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga rafetlu ko, jëfandikoo ko. Naam, nga rafetlu ko, jëfandikoo ko. Waaye mbokk mi, fa kay fa nga nekk jullit, nga utal sa bopp ay pexe, ut ay say mar fegg ngir ne lan ne da ngaa bëgg a indi ay jaamu Yàlla yoo xam ne da nga koo rafetlu, beesal ko, setal ko, mais jekkal ko. Law kaana xayrun fii, yaakaar naa loolu kon saxaabatul kiram wala yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy njëkk. Yaani loolu bu ci yiw nekkoon si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy jëlee, wala boog buñ ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na defuloon, dajalewul woon alquranul karim ba mu nekkee kaamilatan. Léegi kon Abu Bakrin ak Omar ak Osman ñoom amoon nañ possibilité boobu, lan moo tax defuñu ko? Kazalika Ali ibn Abi Talib, sahabatul kiram, kan ci ñoom moo xamoon loolu, moo amoon, c'est-à-dire moo xamoon ne lii kat lu war a nekk la ba pare defu ko. Loolu day mel ne yow da nga tuumaal saxaaba yi, day mel ne da nga tuumaal yow sallam ne lii kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko mais defu ko, wala boo xamul woon ne lii am na yiw moo tax defu ko. Ñaari rek ay am, da kaa xamoon bañ koo def, wala moo xam ne lii aw yiw a ngi ci mais daf ko yéenewul askan wi moo tax defalu leen ko. As-saabiquuna al awwaluun min al muhaajiriin wal ansaar, ñooñu ñooy ñan? Ñoom ñooy première personnalité yi njëkk ci diine islam. Waaw, ndax ñoom ñu fi bari génnewu deewuñu ci kanam yonente sallam, ndax ñu bari ci ñoom génnuñu àdduna ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonente bi moom yaakaar naa benn doom dong la njëkk a génn àdduna de, benn doomam képp la njëkk a génn àdduna, muy Fatima. Ñeneen ñëpp moom moo leen suul. Xataa soxnaam jigéen bi njëkk a gëm Yàlla, njëkk a dugg ci diine islam, muy Xadija, moom moo ko suul. Waaw, léegi lan moo tax yonente bi defal ko loolu? Wala yonente bi moom yéenewul woon Xadija mu dugg àjjana? Ay doomam tamit xanaa yéenewul ñu dugg àjjana?
Waaw, ay saxaabaam nag ñi dee woon ci xare yeeg yooyu, ñaata xadis lañ nettali yoo xamante ne bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy suul néew. Xadisu Bara ibn Azib, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fekk ñuy suul néew, mu ñëw toog cooferlu. Waaw, lan moo tax waxul ne yéen mbokk yi indi leen kaamil ñu jàng ko fii? Et pourtant moom jamono jooju mu ngi ci, yaani mu ngi ci janaasa bi toog. Am na yoo xam ne mbokk bi dag, c'est-à-dire wallaay doo xam sax nag maanaam ñii lan moo tax ñu koy def daal, doo xam sax lan moo tax ñu koy def. Damaa defe ne nag li Yàlla waxoon moom xëy na ci loolu la nekk, ndax doom dañoo am yeneen i yaani Yàlla yoo xamante ne bi ñoom la ñu war a bokkaale ak buur bi subhaanahu wa taala ci règlement yi mu tëral ci diine islam bi, loolu laa yaakaar. Te nag loolu bu fekkee day am moom mooy sayatin moo koy def, mooy sayatin moom moo leen di solu wala boog moo leen di wax yu di leen di kéréeloo ay mbir ñu koy def ci diine ji, yaakaar ne loolu ak jaamu Yàlla la. Te dara gënul nekk musiba nga liggéey, julli say julli, woor say woor, aj say aj, def say yaani ay mbir yoo xam ne yaa ngi ko tuddee jaamu Yàlla. Su ma nee julli moom defe naa jaamu Yàlla nga ko tuddee. Tisbaar ñu war a julli 4 rakka, nga julli 15 rakka, julli nga de, mais lan moo tax nga julli 15 rakka te yonent sallam julli 4 rakka? Kon da ngaa def sa yëfi bopp. Weeru koor ñuy woor weer, nga woor 3 weer tegale ko, woor nga de, mais lan moo tax nga woor 3 weer? Mooy da ngaa sëf lu la, c'est-à-dire lu la kenn laajul nga def. Kon lii moom mooy la nga xamante ne lii moom mooy yokk ci diine, mooy gravité yokk ci diine. Wàccee kaamil bu amoon yaani yool boo xamante ne bii dina jëriñ ka nga xamante ne moom la koy defal, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax waxu ko? Lan moo tax yonent bi waxu ko? Da koo xamul woon, wala da koo xam ba pare yéenewu ko askan wi, yéenewul yiw askan wi. Nañ mooy tandiku yii, bii ay musiba lay jur, ay musiba lay jur.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abu Fatima, axi na ngeen def, mbaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Wallahi bi may def sama audio bi sax dégloo guma sa audio yi, mais su ma déglu woon sa audio yi lu jiitu ni kon duma ci sax def benn vocal. Vraiment li nga wax rek doy na. Gis nga dafa am kenn ci ñoom, xaw ma mbay donde lañ koy wax, xaw ma, xam nga man nag seen gaay yi xaw ma leen. Benn def naa jàngkat la ci Tijaan yi, yor naa vidéo bi, xam naa après dinaa ko dugal. Gis nga dañoo ñime Yàlla subhanahu wa taala ba seen kilifa yi ragaluñu Yàlla. Li tax ma wax loolu, ñoom xam nañ ne ñun dañuy ñaanal ku génn àdduna, waaye suñu bëggee diaboliser rek dañuy wax naan ñii dañuy nee nañu néew kenn du ko ñaanal. Wallahi mbokk, te li nga wax dafa leer nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata ci ay saxaaba ñoo génn àdduna ci kanamam, ñaata ci ay soxnaam, yan ñaan la jàngale? Xanaa kon ñun li ñuy wax loolu dëggul ci ñun. Su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon pratiquer loolu ci dundam, di suul ay saxaaba, di suul ay jegeñaaleem, di suul ay soxnaam, am ay ñaan yu mu jàngale wala am nu mu jàngale loo xamante ni ñun defuñu ko. Kon cela veut dire que kay xanaa bu fekkee loolu day am, day fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon loolu nit kooku génn àdduna, mooy tax ñu ko ci roy. Waaye ñun lépp lu ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon def ci bépp mbir, dañ ko ciy roy. Man li ma gën a metti ci wax jooju mooy paa boobu noonu ne ñun dañuy tere ku ñaanal néew, te ñoom duñu wax xaqiiqatan ñun la ñuy tere. Ñun la ñuy tere moom mooy bidaa yi nga xamante ne moom lañ ci yokk. Mi ngoo ko, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu di nuyu di leen ziar. Ay mbokk mi, waaw, lu saxut ci diine de dañ koy weddi moom. Lu saxut ci diine moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom saxul. Lu saxul nag moom, yow mi koy bëgg a saxal yaa koy saxal. Waaw, ndaxte dañuy wax ne al bayyinatu alal mudda'i. Yow mi bëgg a saxal dara, yow yaa indi say preuve nga ne lii ak lii ak lii moom moo ko saxal. Wàccee kaamil boo indee fi mu saxee rek, incha Allah su boobaa ñun ñu toog, ñun dinañ ko d'accord.
Wàcceel na kaamil moom dafa saxul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suul na ay saxaaba yu bari, wàcceewu ci kenn kaamil. Suul na ay doomam ak i soxnaam, waaw, wàcceewul ci kenn kaamil ci ñoom. Loolu moom dafa saxut. Diine ji nag bala nga cee saxalab jaamu Yàlla day fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko. Waaw, bu dul loolu rek moom bidaa lay doon, te bidaa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci waxoon leer na nañ. Wa iyaakum la ñu waxoon, muhdasatul umur yi ñu sos na ngeen ko wattandiku, kon def ñu kaa tere. Mu ngi noonu. Kon foofu li fa nekkoon sunna moom mooy def lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Bu sa mbokkum jullit génne àdduna, ñu jullee ko, ñaanal ko, daay koy yóbbu ci armeel yi, dugal ko ci biir bàmmeelam, daal di koy ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dëgëral làmmiñam. Waaw, istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbit fa innahu aana yusalu, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngale, te lii la ci daan def it. Kon nañ yem fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon. Soo ñu indilee fi mu saxee rek, incha allahu rabbi, su boobaa ñun ñëpp dëgg moo ñu yor, dinañ la mën a déggal.
Waaw, beneen ba ca desit bokk na ci njuumte yi nga xam ne mbokk mi si vidéo bi mi ngi koy wax, mu ne loo wax rek ñu ne la bidaa la. Jàpp naa ne mbir mi demewul noonu, du ceegi ne loo wax rek ñu ne la bidaa la, ndax doo fekk kuy julli julli farata nga ne ko bidaa la, doo gis kuy julli witar nga ne ko bidaa la, doo gis kuy julli julli yor yor nga ne ko li ngay def bidaa la. Naka noonu yeneen nawaafil yi doo gis ku koy def mu sax ci sharia nga ne ko loolu bidaa la, wala nga gis koy saraxa nga ne ko bidaa la, def ko ni ko lislaam diglee, noonu nga koy topp, noonu nga koy toppee ba tudd yu bëree bëri. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon la ñuy wax ne bidaa la, dañoo jàpp ne loolu bidaa la, ñu ne bidaa la, waaye nekku ne nit ki dañ koy topp rek lu mu jëf rek ñu ne ko bidaa la. Kon jàpp naa ne mbir mi demeewul noonu. Beneen ba ca desin mooy njuumte bi ci des mooy dafa wax ne Yàlla moo njëkk a gàmmu, donte sax moom du ceeg ne mel moom rek moo ko wax, waaye même ñenn ci ñoom it dañ koy wax naan Yàlla moo njëkk a gàmmu, wala iyaadu billah, ndax Yàlla nga di ko askane loo xam ne si defu ko, loolu jara moytu la. Ndax bu nee gàmmu mooy comme lu mel ne ñi ko ñenn ñiy defee, jàpp 12 fan ci weeru gàmmu di ko màggal, jox ko ay ngëneel, loolu mooy gàmmu. Loolu mooy gàmmu, te loolu suñ borom def ko. Kon boo waxee suñ borom moo njëkk a gàmmu, day mel ne yaa ngi koy tuumaal, ndax gàmmu buñ ko waxee mooy da ngay jàpp 12 fan ci weeru gàmmu nga di ko màggal, la ci def ay jaamu Yàlla, te loolu suñ borom def ko. Kon boo ko askanee ne moo ko njëkk a def rek, su boobaa yaa ngi koy waxal loo xam ne si waxu ko, te suñ borom waxoon na ne a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Suñ borom waxoon na ne kan moo gën a tooñ koo xam ne si dafay sosal Yàlla. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te loolu suñu borom wax na ko ci alquran lu ëpp benn yoon. Moo tax moom sax bi mu naan suñu borom moo njëkk a gàmmu, dafa mel ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg a tuddee gàmmu. Mais xoolal loolu rek, yow bu fekkee ne da ngaa jàpp sax ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gàmmu, kon kay te yow jàpp nga ne Yàlla dafa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jàpp nga ne loolu mooy gàmmu. Ah, kon yow doo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kenn terewu ko bañ ko jàppal bis di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko ñeneen ñuy defee. Mais defoo loolu, xam nga ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàmmu bokkuñu, am nañ différence. Ndax man mi nga xam ne maanaam bu nit ñëwoon di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn jëpp na ñoom ci ñoom ne dafa gàmm bu doon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defuwuñ ko comme niñ ko defee ñoom di ko jàpp bisu 12 ci weeru gàmmu. Kon ñooñu duñ jàpp ne ñooñu dañuy gàmm. Moo sax da ngay dégg ñu naan ñoom duñ gàmm ak affaire yooyu noonu duñ gàmm, te pourtant ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, te ñoom loolu lañ tudde woon gàmm, ñu bëgg a tuddee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmm. Kon loolu jàpp naa ne ni mu ko waxee demeewul noonu.
Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu waxoon lii la, mooy dafa ne woon iza maata al insaanu inqata amaluhu illa salaas.
Waladun saalih yad'u lahu aw sadaqatun jaariya aw ilmun yantafu bihi. Yaakaar naa noonu la xadis bi demee. Mu ne nit ki bu génnee àdduna, jëfam yëpp dagg na lu dul ñett. Ñett yan? Xam-xam bu mu daan jàngale bu fi nekk, wala doom bu baax bu koy ñaanal, wala li nga xamante ne ni moom moo di sadaqatul jaariya, mooy sarax boo xamante ne dafa fee bàyyi woon nit ñi continuer law jóge fi, nit ñi continuer di ci jëriñu, mu ju mel ni tey nga defoon fi garab wala yu mel noonu. Yooyu mooy yi nga xamante ne moo sax, waaw, ak yeneen yi nga xamante ne sax ne nit ki mën nañ ko kaa defal, lu ci mel ne ajal ko ak yeneen yu ci aju. Yooyu sax moom amuñu ci problème. Yeneen yi nga xamante ne moom moo fi ñëw nag, dangay indi dalil. Hatta Sénégal bi ñuy wax naan mazhabu Malik la ñu topp, Malik ci boppam borom ngir boobu d'accord ko, imam Malik ci boppam. Waaw, kon da nga war a laaj imam Malik dalil kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyuwaat waa groupe bi, di nuyu Cheikh Abou Jamil mi ma indaale numéro mu dugal vidéo bii nii. Vidéo bi de man jàpp naa ne bari nañ jumte yi ci nekk, donte bala ma cee wax sax dinaa tontu maanaam Xalil moomu di wax, maa ngi koy tontu fii nii ci vidéo bii nii. Maanaam bu dee Xalil li mu wax ne Oustaz Omar Sall li mu wax ne maanaam jàngal kaamil néew, muy wane loolu saxut, mu ne loolu na indi firnde yi. Oustaz Omar Sall kay jàpp naan du indi firnde yi, waaye ki wax ne loolu sax na gis fi mu saxa, kooku moo war a indi firnde yi. Ndax boo demoon ci lu mel ne li ñuy def di julli, di woor, di dem Màkka, di joxe asaka, di saraxe, yooyu yëpp da boo demee ci lislaam da nga koy gis. Maanaam yooyu yëpp boo demee ci maanaam yooyu yëpp da nga koy gis ci alxuraan, te gis ahadis yi mu sax. Maanaam jaam yàlla yooyu nga xam ne yaa ngi koy def, ay natt mburum koor ak yooyu yëpp da ngay gis mu sax nga di ko jëfeek yooyu noonu. Kon naka noonu bu fekkee ne da ngaa wax ne wàccel kaamil it am néew, jàpp naa ne war ngaa gis mu sax ci diina ji, su ko defee nga doog koo jëfe. Te loolu jàpp naa ne doo alxuraan ba mu jeex, boo da nga koy jàng ba mu jeex, doo ca gis loolu wàcce ab kaamil yéene yool ba ki faatu. Naka noonu ahadis yi da nga koy jàng ba mu jeex, donte ahadis sax xam ko ba mu jeex yombul, waaye gisaguñ benn hadis boo xam ne si dañ ca fekk loola. Te ku ko gisit boo ko indee jàpp naa ne bu ko nit ñi gisee jàpp naa danañ ko jëfe, waaye gisaguñ kenn kuy saxal wàcce kaamil am néew yéene ko yool bi mu indi benn xadis boo xam ne si day saxal loolu. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñu koo gis mu def loolu, naka noonu saxaaba yi. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Beneen ba ca desit maanaa beneen ba ca desit, bu dee kii wax ci vidéo bi moom dégg naa ko muy wax ne donte ñaari vidéo la, mais benn vidéo bi da ci wax ne mel na daal day wax ne dañu bañ ku ñaanal am néew, donte déggoon naa ci beneen keneen ku dul kii sax mu koy wax. Loolu bëri na ñu koy wax ci ñoom sax, naan ñoom dañuy aaye wala dañuy bañ ko ñaanal am néew. Ba ci sax déggoon naa ko naan nekk xibaadu risqué la, ndax soo faatoo duñ la ñaanal, yaa kañagu faatu yaa kañagu dee yéen a yem, te fekk mbir mi demewul noonu. Jàpp naa wax dëgg yàlla magum jëm nag bu dee wax mën naa wax loo xam ne si ku ko dégg xam ne lii mu wax kat lu wér la. Ndax su fekkoon ne dañu bañ ko ñaanal néew, maanaam néew bi faatu nga ne yàlla na ko yàlla yërëm rahmatullahi alayhi, loolu lan lay tekki? Loolu du ñaan. Te ñaan googu noonu sax man jàpp naa ne ban ñaan moo ko gën a rëy, maanaam nit ki nga ñaanal ko yërmande yàlla ak mu jéggal ko, maanaam suñu borom bu jéggalee néew bi maanaam daal di koy yërëm. Même bu fekkoon ne sax wàcc kaamil, jàpp naa ne su fekkoon ne wàcc kaamil sax dafa sax ci diine laa wax de, su boobaa sax est-ce que nga ñaanal nit ki bu fekkee ne maanaam da ngaa wàcc kaamil yéene ko yool bi, su fekkee ne yool ba jot na ci, man damay wax ne sax est-ce que nga ñaanal ko yërmande yàlla ak njéggal ko, jàpp naa ne man moo gën a rëy, moo gën a rëy loolu noonu. Bu ko yàlla jéggalee yërëm ko, jàpp naa ne loolu moo gën a rëy sax mu jot ca yool boobu noonu. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Kon niñ koy waxee jàpp ne Nit ñi dañuy bañ ko ñaanal am néew, jàpp naa ne demewul noonu, jàpp naa ne demewul noonu. Beneen ba ca des mooy, beneen ba ca des it, comme ñoom niñ koy waxee naan, ba tey comme ñoom niñ koy waxee naan ñoom dañuy maanaam duñ ñaanal, maanaam ñi faat duñ leen ñaanal ak yooyu noonu. Su fekkee ne ñàkk wàcceel kaamil néew bi, mu fekkee ne ku ko defu rek ñaanaloo néew bi, parce que loolu la ñuy wax ne ñoom du ñaanal ay néew, dañu bañ ko ñaanal am néew. Kon nañ ko tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi daan ne ñoom tam du ñaanal ay néew. Bu fekkee rek ñàkk a wàcc kaamil moom la ku ko defu ñun la maanaam ñaanaloo néew bi, kon mën nañ ko tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi wax ne ñoom daw ñaanal ay néew, te jàpp naa ne loolu xanaa jàpp naa ñemewuñ koo wax. Kon loolu moom dafa leer ne loolu ñu wax maanaam dañ ko wax noonu rek, waaye tegewut fenn, tegewut fenn. Beneen ba ca des it, mi ngi wax ne seen kuréel boobu ñu nekk, muy wax ne ñoom dañuy wax ne bidaa la, comme ni ko ñeneen ñi waxee, daane seen kuréel bi de passé wut, comme ni ko ñu bëree bëri ci ñoom di wax naan passé wut, dañ fay tudd Yàlla, lu mel ni tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nangam ak nangam, loolu lañ fay def. Ñu ne loolu nan la nekk bidaa ak yooyu noonu. Moom indi na ay alxuraan yoo xam ne si ci njéggalu lay wax, wala ak su fekkee dafa indi ay aay yoo xam ne si ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Waaw, su fekkee ne maanaa dafa wax ne ñoom kuréel bi nekk ñu wax ne bidaa la, lañ fay def mooy tudd Yàlla comme ni ko ñeneen ñi waxe, tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen. Waaw, su fekkee ne maanaam loolu maanaam loolu rek la ñuy def, lan moo tax ñu wax ne loolu Yàllaa ko digle? Waaw, loolu Yàllaa ko digle, tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéggalu gi mel noonu. Waaw, kon lu tax ñëwoo rek nga tudd Yàlla? Lu tax maanaam ñëwoo rek nga tudd Yàlla? Waaye dafa am lu laxasu ci biir, loolu la ñuy tuddee bidaa idaafiya. Maanaam du ceegi nañu maanaam tudd Yàlla gi ñuy tudd Yàlla moom lañ tuddee bidaa, wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala njéggalu, mais maanaam dañ koy wutal ay lim yoo xam ne si maanaam foofu lay nekk bidaa. Dañ koy wutal ay lim yoo xam ne si maanaam lim yooyu kenn tënk ko, ñoom ñu wutal ko ay lim. Des fois sax danaa la maanaam azkar yooyu danaa la maanaam dañ la koy jox. Waaw, ñoom ñoo waxoon ne maanaam loolu du bidaa, ñoom ñoo waxoon ne du bidaa ndax loolu Yàllaa ko digle, te mooy ay jéggalu kii, jéggalu suñ borom ak tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ ñoom loolu du bidaa ndax Yàllaa ko digle. Waaw, kon lu tax ñoom ñëwuñu ko def rek, duñ xaar ku leen ci jox ndigal ak yooyu noonu? Kon lan moo tax ñoom ñu ciy xaar ndigal ak ñu ciy xaar ku leen ci jox ay lim ak yooyu noonu? Waaw, kon ñoom yow waroo xaar ñu la ciy jox ay lim ak di la ci jox ay ndigal, ginnaaw nee nga Yàllaa ko digle woon ba noppi kay, maanaam yow yaa ngi yey sa bopp te yëgoo ko. Waaw, bu fekkee ne kuréel bi nga nekk dañ laa wax ne la ginnaaw tàkkusaan dañ ciy def lu mat exemple dañ ciy def lu mat 25, bu ci tënk sa bopp, boo mënee lu ëpp loolu def ko, ndax lu mu gën a bëri rek tuyaaba yi day gën a bëri. Te tënk yooyu maanaam day mel ne maanaam ay ngëneel da ciy nekk, ndax doo ko sañ a passé. Ndax da ngay gis koo xam ne si bu ne masalan bu ne 20 la leen ci sas, même bu mënee lu ëpp 20 du ko nangoo passé. Kon day mel ne ngëneel la ci nekk, ndax yow xam nga ne tudd Yàlla buñ la ci wax sasee lu mat 20 ginnaaw julli tàkkusaan masalan, nga ñëw daan ne ah kuréel bi ka nee na 20 lañ ciy def, nga def 20 daal di fay yem, te mënoon ngaa passé, mënoon nga koo passé. Su boobaa day mel ne yow 20 yooyu da ngaa jàpp ne ngëneel la am. Waaye su fekkee ne jàppoon na ngëneel la, même boo mënee lu ëpp loolu maanaam da nga koy def, da ngay def ba li sa kattan yem, nga daal di fi sa kattan yem nga daal di bàyyi. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon yooyu noonu jàpp naa ne kenn waru cee tënkal sa, kenn waru cee tënkal kenn ab lim, ay jéggalu Yàlla ak ay julli ci Yonent bi salaam. Nit ki mooy xool lu ko neex mu def. Maa ngi dégg sax mu naan tudd Yàlla maanaam sañees na ko wutal, maanaam des na ko wutal ab lim ak yooyu noonu. Waaw, am na tudd Yàlla yoo xam ne si kay maanaam dañ ko wutal ay lim, lu mel ne subhanallah, alhamdulillah, boo jullee ba noppi allahu akbar, yooyu noonu kay am na lim, mais loolu lim yooyu dafa sax ci sarixa, maanaam ñu wutal ko ay lim. Yooyu kay boo ñëwee da ngay tënku ci lim yooyu noonu. Xëy na sew-sew bi nekk foofu noonu mooy nit moom sañ naa tànnal boppam ab lim, nit sañ naa tànnal boppam ab lim, mais kenn du ko tënkal ab lim. Te lim boobu mu tënkal boppam, maanaam nit lim bi nga xam ne maanaam daf koy tànnal boppam, lim boobu day nekk lim boo xam ne si bu fekkee ne tudd Yàlla gun boyal la, wutaluñ ko ab lim, bu ko wutalee ab limite maanaam lim boobu ci organiser lay dugg, ci organiser waxtu lay dugg, waaye du ko jël Maanaam lim boobu du ko jël daal di koy def ngëneel. Nga xam ne lim boobu da koy jël rek jàpp ne lii la man def, saxal ko di ko def. Waaye tey jii bu ko neexee da koy sensé. Keneen ki def lim bu ëpp loolu day xam ne sañ na kook yooyu noonu, day xam ne sañ na kook yooyu noonu. Mais nag seen lim yooyu noonu day mel dañ ko jàppal ngëneel. Kon xadis boobu noonu donte wax yi bëree bëri am na ci, waaye xadis bi sax bu fekkoon ne dafa wér ne maanaa jàngaleen seen way faatu yi sootu Yaasin, te fekkoon ne wér na, dëppoo nañ ci borom xam-xam yëpp, dëppoo woon nañ ci wér na, te loolu sax amut. Ñaareel ba ñu dëppoo ci ne boo ko jàngee sax maanaa mën nga koo yéene yool bi, te man loolu gis ma fi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi. Su fekkoon ne loolu wér na ne na ngeen ko jàngal sootu Yaasin yéene ko yool bi mu sax, su boobaa maanaam du tekki mukk ne kon nit ki am na sañ-sañu kon jàng alquran ba mu jeex tàkk nga yéene yool bi néew bi, ndax kon ci sootu Yaasin rek la ko jagleel. Waaw, ndax li tax mu bàyyi saar yëpp jël sootu Yaasin rek moo tax maanaam loolu moom nekkul aw lay ngeen indi sootu Yaasin di ko jéem a layale maanaam jàng alquran ji yëpp, ndax fii moom sootu Yaasin rek la fi cité. Waaw, ndax su fekkoon ne alquran ji yëpp la kay, kon kay du jar muy wax ne sootu Yaasin ngeen jàngal seen way faatu yi sootu Yaasin, kon danaan ngeen jàngal seen way faatu yi alquran ji yëpp. Te sax comme li ma la wax, xadis boobu sax nekkul xadis boo xam ne si borom xam bi sax dañ cee dëppoo, donte sax maanaam dañ koy firee sax, maanaam am na nuñ koy firee, ay wax nekk na ci biir daal ci firi gi yu mel noonu. Waaw, mais dalil bu leer moom wax dëgg Yàlla indeegoo ko ci jàngal alquran ab néew yéene ko yool bi. Asalaamaaleykum Sëriñ Cissé, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Waaw, xam naa bala maa wax dara, maanaam bu fekkee dañoo wute ci mbir moom dañ ko war a delloo ci alquran ak xadis. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la, donte indi nga fi ay waxe borom xam-xam. Donte xadis boobu noonu nga bëgg a tegtaloo ngeen jàngal seen way néew yi sootu Yaasin, bu fekkee ba nga bëgg a tegtaloo wàccel kaamil alquran, wàccel néew bi kaamil, maanaam kii maanaam xadis boobu moom sootu Yaasin rek la wax. Na xadis boobu noonu sax am na ñu wax ne wérut, même su fekkee ne yow sax da nga jàpp ne dafa wér, wala dafa am yeneen borom xam-xam yu wax ne dafa wér, donte am na ñu wax ne xadis boobu wérut, jàngal leen seen way faatu yi sootu Yaasin, am na borom xam-xam yu wax ne wérut. Su fekkee ne sax même bu fekkoon ne sax ñëpp dañoo dëpp woon ci ne dafa wér, moom sootu Yaasin rek la wax de. Bu wéroon maanaam ngeen ciy tegtaloo, kon xanaa jàpp naa ne kon sootu Yaasin rek ngeen war a jàng, parce que moom sootu Yaasin rek la cité. Ndax bu doon alxuraan ji rek la, xanaa kon danaan jàngale seen way faatu yi alxuraan, waaye sootu Yaasin rek la wax. Même su fekkee ne wax ne jàngal leen seen way faatu yi sootu Yaasin, foofu sax am na borom xam-xam yu ko déggee, am na borom xam-xam yoo xam si maanaam jamono ji mi sukuraat ak yooyu, maanaam di way faatu ak yu mel noonu lañ si ju lañ maanaam lañ ko firee. Foofu sax ay wax am na fi. Beneen ba ci desin mooy ndax sax maanaam li mu wax ne jàngal leen seen way faatu yi sootu Yaasin, ndax maanaam daf digle na ko, waaye man ba tey maanaam digle googu man leeruma ba xam maanaam jàngal leen ko ndax da leen koy jàngal yéene leen yool bi la si jublu, wala da ngeen koy jàngal rek ndax baax na daal ngeen jàngal leen ko noonu, parce que dafa ne jàngal leen rek seen way faatu yi sootu Yaasin. Foofu maanaam dégg ma fu mu waxee ne maanaam dañu jot ci yool bi ak yooyu noonu, ba tax ngeen bëgg koo tegtaloo ci jàng alxuraan am néew yéene ko yool bi. Waaw, mais saxaaba yi daal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànguñu fenn ñu daan jàng alquran di yéene yool bi néew bi, même bu ko Seexu Isaa Ibn Taymiya waxeet moom moo ko wax rek mi ngoog.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi fillah, xayaakumullah. Waaw, li nga wax dëgg la de. Li nga mujjee wax la nekk, xam nga Cissé moom ak ñu mel ni moom ñoom noonu la, dañuy dégg rek kenn Xalifa Mbuub wala Modou Kaw wala kenn wax leen rek ñu jël mbir mi langar langar rek, fekk ne yow lañu bind ci texte bi sax comprendre wuñ ko, duñ ci xam dara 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 dara. Mais nag loolu ñi xëy na peut-être ñi nga xamante ni ñooy soog a xam Cissé ñoom ñoo toujours xam dara, waaye ñun ñi nga xamante ni yàgg nañoo ak ñoom moom xam nañ ci loolu. Yàlla yàlla gindi. Mais Cheikh Dame, maa ngi dégg na ngay def leeral yu am solo, macha Allah, yàlla yàlla fay la, barakallahu fikum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna, na ngeen def waaye yéen si jàmm, alhamdulilah, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Mbokk mi nga xamante ne moom moo dugal ibara bi wala fatwa bi, ni ma ko mën a tuddee, mooy Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya. Ñoom dañoo gis ne jàng alquran dina yool bi dina àgg si ñi ngi koy jàngal. Am benn seex bi nga xamante ne laaj na ko lu am solo, nekk nee na ko, mooy cheikh bi nee na ko, mu ne léegi imam, waxu imam Malik bi loo koy def, looy def wax imam Malik bi? Moom muy laajte wax imam Malik ban, mu ngi mel ni kon moom liirul affaire bi yëpp. Waaw, mu ngi mel ni liirul affaire bi yëpp, ndax lu muy maanaam si biir fatwa bi mu ngi wax ne mu ne wal mashhuru fi madhab imam Malik, maanaam li gën a siiw si maanaam madhab imam Malik mooy laa yasil athawaabu laa yasil, mooy du àgg, du àgg. Waaw, moom wax boobu noonu, imma moom dafa jàngul affaire bi yëpp, dafa jàng li ko intéressé rek, wala sax moom jàngu ko sa far, dañ ko waxal mu dugal ko. Ala kulli xaal, ñaar yi benn moo si mën a am. Waaw.
Xam naa sax des fois li tax nga fi indi waxi Cheikhul Islam Ibn Taymiya wala yeneen borom xam-xam yi, da ngay wax ni seen sëriñ yi kat wax nañ nangam. Des fois am masala, des fois xam naa loolu nga ciy wax ak yooyu, di war ni seen sëriñ bi wax na nangam, waaye dañ lay wan ne la maanaam Cheikhul Islam Ibn Taymiya moom même bu waxee lu wérut it dañ ko koy bàyyeel. Xëy na yéen moom yéenay def noonu, maanaam lu seen sëriñ si wax rek ngeen jéem koo layal ak yooyu noonu, waaye du ceegi ne maanaam ni ngeen di def maanaam noonu la ñëpp di def, waaw.
Te booy wax salaamaaleykum wa rahmatullah, booy wax nga wax ju leer, mais da ngay wax di mel ni seen sëriñ yooyu. Ah, yow da ngay daa fii groupe la de, fii amul ay ngay wax ñu lay jottali de. Fii booy wax yow yaay ñeppi sa gémmiñ gi wax nit ñi dégg ko, kenn du fi toog di la jottali. Loolu la koy yebal seen tarixa, loolu yebal la ko seen tarixa yi. Naam, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, yal na Yàlla sàmm jullit ñi ala kulli xaal. Wallahi alhamdulilah ala kulli xaal. Xam nga bu fekkee paa bi li mu wax ne moom mooy Yàlla, moom mooy dafa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu dañuy wax ne kon Yàlla mooy gàmm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Loolu moom Yàlla lu mu def yonente bi foofu, loolu lan la Yàlla def ci yonente bi foofu? Ñaata aaya ci aaya alquran ñoom ñooy ñëw di yaani di jubbantiwaat sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Ngir bu ëllëgee jaam ñi ñëw ñu mën a wattandiku lool noonu buur subhanahu wa taala di. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk mi, ñu ngi lay ziar ba alhamdulilah, macha Allah. Xam nga ni nga ko waxee rek la demee. Bu fekkee par exemple da ngaa am yow lu rafet ci diine ji, mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom li ñu jàpp nee nan saani asra min rabiul awal, nee nan ci la judd 12 fan ci rabiul awal, parce que weeru gàmm moom ñoom ñoo ko tuddee gàmm, mais weer bi tuddul weeru gàmm, rabiul awal la tudd. Naam, weer bi tuddul weeru gàmm, weeru olof moo ko tuddee weeru gàmm, mais weer bi rabiul awal lañ ko xamee. Naam, waaw, léegi bu fekkee da ngaa jàpp ne sax saani asra min rabiul awal da ngaa war a rey ay nag, yeew ay xar, boole ay góor ak ay jigéen ñuy mbëkkanteeka rat rat loo di sujjoot ci ay bàmmeel, subhaanal malik, haza buhtaanun azim, di dem ci ay jàkka yoo xam ne wala bokk ay jumaa yoo xam ne dañ fay suul ay nit, ñu taxaw julli ba pare wëlbatikuwaat di ñaan borom bàmmeel boobu. Waaw mbokk mi, lii ndax bu fekkoon sax nag yonent bi dañuy gàmmal, ndax lii maanaam bu gàmm, même bu fekkoon loolu dagan na, même bu fekkoon gàmmu dagan na, mais ndax lii lu tax mu mujjee araam, ndax lii lu tax mu mujjee xaraam moom maanaam gàmm bu fekkoon lu dagan la, ndax lii du mujjee tax mu nekk lu xaraam par exemple? Mooy lan? Bàyyi ba 12 fan ci weer ci rabiul awal nga dajale góor ñi ak jigéen ñi, jël ay xar ak ay nag ak ay bëy, yoon wi balaa ñoo yegg am nga dégg 10 personnes deeran ci yoon bi, ñi accident moo leen di rey, ñi dañ leen di wax doo xam xeetu dee bu net am ci yoon wi. Te li ko sabab lépp mooy dañoo woote ay mbir yoo xam ne ay mbóosóor la, kenn digalu leen ko, maa anzala bihaa min sultaan.
Aw lay duñ la ko ci indil. Naam, nit ñi dem dajaloo ci benn bërëb, te jotaay bi li muy yaatu yaatu, fa nga xamante ne bii fa la ñuy defee jotaay yi, emplacement bi nit ñi toogee, su waxtu julli jotoon, suñu bëggoon a taxawee julli bi, dinañ tas kii boobu, dinañ tas jotaay bi. Balaa ñu ko defaraat dina mat 3 jours pour ñu defaraat emplacement bi. Maanaam bu fekkoon dañoo bëgg waxtu tisbaar dafa jot, ñu bëgg a tas jotaay bi, julli tisbaar, dellu si waat, ñëw rangé waat bagage yi. Boo xoolee diggante tisbaar ak bu ñuy rangé waat bagage yi dina mat 3 fan, ndax emplacement bi ñu def foofu kenn mënu faa taxaw lu julli. Nin koy defee kenn du fa mën a julli, kenn du fa mën a julli, parce que da ngay jël ay chaise rangale ko, tafalante ko, am podium bu nekk ne ñu teg ab yoon woo xam ne kuy raam ci ngay jaar pour ñëw raam joxe xaalis, kuy fecc fee ngay feccee, ah, ñiy sara xolle fii la ñuy taxaw sara xolle, supporters yi nee la ñuy taxawee wër kii bi, wër géew bi. Bu waa ji waxee ba mu yàgg ñu tàcc yuuxu, ñuy sànni xaalis, ñuy mbëkkante, ah, ñu tuddee loolu gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmm nag maanaam ñoom liñ ci jublu mooy ixtifaal al mawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam, anniversaire u yonent, juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, waaw, loolu bu fekkoon aw yiw da cee ne, ay waay, saxaabatul kiram ak ñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Fatima nag doom, waaw, Ali ibn Abi Talib nga xam ne rakkal ci yéen sallam, su ma bëggee sax tànn damay indi sax problème, damay juum. Mais Aïcha mi nekkoon soxnaam, ah, Abu Bakr mi nekkoon xaritam, Omar kazalik, waaw, Usman ibnu Affan, waaw, Talxata ibnu Zubayr, Amir ibnu Jarrah, ah, Abdurahman ibnu Awf, Amir ibnu Jarrah, ah, Abu Zarri al-Ghifari, yani Anas ibnu Malik. Mais mbokk yi, bu muy taxee di saxaaba yi, ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi ibnu Abbas, ñi nga xam ne sallam dafa taqoo woon ak ñoom, taful leen, Abdullahi ibnu Omar, doomu Omar ibnu Xatab, Abdullahi ibnu Amr ibnu As, nga xam ne ay gone lan yoo xam ne dañoo, Abu Hurayra, ñooñu ay gone yu tafu woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lanu. Waaw, léegi ndax ñooñu nag wax dëgg Yàlla kenn da leen a gën a yey ci lan, ci saani asra min rabiul awal ñu tant baas, créer ay problème, indi ay xarak, ay nag, ay wéy, rey ko nit ñi, ndax kenn gën leen yee ci loolu? Waaye ndax lu ëpp ci diini islam bi ñuy jëfandikoo bàyyiwul ci kàddu ñoo ñi ma wax nii, sahabatul kiram ñi ma wax nii, kàddu yi ñu maanaam li ñuy jëfandikoo ci diini islam bi mu nekk lu wér wow koŋ, nekk ay yax yu weer yu leer ci ñii mu wax seen tur, ci ñoom la bàyyi ko ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ay sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Waaw, lan moo leen tee ñu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam al ixtifal mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam? Wala ñoom dañoo bëggul woon yonent bi, wala dañoo xamul woon ne loolu aw yiw la cee ne, xamuñu woon ne loolu am na yiw. Léegi waa Sénégal ñoom ñoo gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak ñoom. Xad radiyallahu anil mu'minin is yubayi'unaka taxta sajar. Waaw, ñooñu ndax ñi dëkk Sénégal ñoom ñoo leen gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu defal ko ay gàmm ak ay nangam ak sàngam? Moo tax mbokk yi, tappale baaxul. Ñii ci ay tappale lan ne, li ñuy def seen bopp ak képp seen bopp tax ñu koy def. Wallaay buñ ko tuddee woon seen yëfi bopp, wala boog buñ ko tuddee woon seen yëfi maam ak seen yëfi waajur yu góor wala seen yëfi waajur yu jigéen, kenn amul ci problème, kenn amul problème ci loolu. Ku nekk am nga droit defal sa waajur lu la neex, defal ko sa ànd ko ànd dëppoo ak alxuraan ak sunna. Waaye nga jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam askanale ko aw mbir woo xamante ne bii maa anzala laa biha min sultaan, loolu musiba da cee ne mbokk yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko sosal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko sosal.
Beneen ba ca des it, maanaam même Sayxul Islam Ibn Taymiya ak borom xam-xam boo mën a indi muy maanaam muy wax ne mënees naa jàngal néew bi alxuraan yéene ko yool bet, ñun loolu maanaam duñ ko nangu li fekk indi woo aaya bu koy saxal wala xadis bu koy saxal ak borom xam-xam bu mën di doon. Waaw, ndax waaw, borom xam-xam bu mën doon, xanaa borom xam-xam boobu indi ab xadis bu leer boo xam ne si daf koy tegtale wala ab aaya alxuraan, waaye nekkul ne ni ñuy jëlee aaya alxuraan wala xadis noonu lañ ko jëlee waxi borom xam-xam, moo xam muy Ibnu Taymiya, moo xam muy Ibnul Qayyim, moo xam muy ko man di doon.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mbaye, ñu lay fay nuyoo, di lay ziar, di lay ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Sa taalibe bi Fallou supporter rek lay def fi mu nekk nii, day supporter di ba bay supporter. Xoolal, des fois nga gis, xam nga, nit ki ñu dugal seen camp ñaari équipe du football, Benn équipe bi dugal kawam, léegi après benn supporter bu xamul nu mbir mi demee jékki-jékki di yuuxu, di foog ne ñoom ñoo dugal, fekk ne yooyu ñoom la ñu dugal. Fàllu noonu lay def nag fi nekk nii. Yow ñu laaj la dalil ci alxuraan ak sunna, ngay ñëw di indi texte boo xamante ni mbindeef moo ko bind. Ñun waxu mbindeef boobu noonu ak ku mënti doon, ñun dalil lañ soxla. Dalil mooy alxuraan ak sunna. Waaw, ñun mel nañu comme yéen. Yéen da ngeen di tax di seen sëriñ yi si. Waaw, doo leen weddi bayit sëñ Tuubaa, kenn du ko weddi, waxu Cheikh kenn du ko weddi, waxu keneen ci suufiyanke yi kenn du ko weddi yéen. Waaye ñun nuroowuñu ak yéen. Ñun dañuy weddi ba weddi suñu waxu Cheikh, lu dëppoo wut ak alxuraan ak sunna dañ koy weddi. Waaw, ay jaahil.
Aywa, bi ñu des mooy nee na moom dañuy wax ni bidaa bu ñaaw ak bu rafet yëpp benn amul ci daal. Bidaa amul ci lislaam, même bu rafet sax amul. Waaw, moom mu bëgg a saxal bidaa bu rafet kay, wax dëgg Yàlla xam nga ne amul nag. Waaw, bidaa bu rafet moom amul. Bidaa bu xasee ba tudd bidaa ci lislaam bii rek dafa xaraam. Waaw, dafa xaraam, daganul. Moo xam bu rafet nga ko tuddee wala bu ñaaw. Xam nga moom dafa am, xam nga ñoom li doy waar mooy du ñu déglu waxu yenent bi, waaye seen waxu sëriñ la ñuy déglu. Waaw, parce que bidaa bu rafet boobu muy wax moom sëriñam da kaa bind, problème bi loolu la. Aha, moom dañoo mën a toppandoo, mën a toppandoo. Toppandoo dafa xaraam, roy moo dagan, te roy yenent bi lañ koy def. Waaw, waaye toppandoo du waay def nga def ko, lu waay def, lu waay wax nga gëm ko, di toppandoo te yow lay sunna doo ko def mukk. Ah, lii sunna doo ko def mukk, roy yenent bi te bàyyi nga def. Moom mi ngi ne ndel sikkim bi, loolu da koy toppandoo. Ndel sikkim ñoom ñëpp ñoo ci am. Ku sa sikkim bi commencé sax nga ndel ko, wat ko. Lu tax sa sëriñ danaan ndel, danaan wat sikkim bi ngay wat. Topp ñoom dañuy roy si sëriñ di leen roy benn façon roy boo xam ni ñoom ñëpp ñoo ci am nag. Koo ci gis day wat rek di wat, ñoom ñëpp ñoo ci amandoo. Wat rek di wat di dem, di wat di dem, te yent bi daf ko tere. Ah, yow li yent bi tere yaa ngi koy def, lim digle defoo ci dara, lim tere lépp nga bàyyi. Ah, même mbirum néew boo xam nga ñoom lu jëm ci wàllu néew, ñoom dañ ci ëppal ëppal. Ñoom néew ci boppam, subhanallah. Waaw, fan yee dama doon voyage.